Baal ba takkana si njàppum Oustaz Thiep Lamine Daaru Njaay Touba. Ñu ngi dégg ba fii ba léegi ku nekk di ci expliquer di wax. Yàlla xam na ko. Li ngeen wax noonu yépp boo leen ko dajalee du dëgg. Lii mooy dëgg. Dañoo génn ñaan seeni ñaan, tudduñu turu kenn nag, amul kenn ku ñu tudd turam. Ñu daal leen ciy convoqué, maanaam convoqué wuñ leen sax, dañ leen cueillir. Cueillir lañ leen def, fekk leen seen bërëb liggéeykaay, jàpp leen, yéen ñu leen indi leen fii si cyber. Lii moo am, lii mooy dëgg. Tudduñu tur, santuñu sant, laaxaale wuñu kenn. Lii mooy problème bi. Léegi nag dafa am li nga xamante ne daf fi am. Abdou Aziz Diop toog na fii wax ay waxam, mais dañ koo convoqué, plainte lañ ko yóbbul. C'est la même chose, Doudou Wade toog na fii wax ay waxam. Gis nga ñi ngay jàpp nii, ñii duñu ay malfaiteur, duñu ay assassin, duñu ay bandi, duñu tux, duñu naan, duñu sàcc, duñu lekk alal jàmbur. Ñii duñu ay bandi. Demal nga liggéeyi sëñ bi, jàpp bi du la yóbbu fenn. Barke Serigne Touba ngay gën a génn si xolu jaam yi, mais lii du la yóbbu fenn. Barke Seydina Limam, demal nga waru ñu sàcc alalu askan wi nga jàppaleen, wala bandi, wala malfaiteur, wala violeur yi, wala agresseur yi. Loolu mooy dëgg. Mais ay xale yu ndaw ñi nga xamante dañoo nekk seen liggéey, bëgg seen réew, conscient, nga leen jàpp di leen dugal ci biir kaso bi. Kaso dafa am ñu fa war a dugg, te nit balaa nga koy dugal ci kaso da nga war a xool lu leer li nga koy dugalee foofu. Barke Serigne Touba. Mais ay jàpp di dugal nii, c'est comme ça quoi. Sénégal du réew. Boo jàppee ne jàpp dugal kaso yi day tax nit ñi ragal, wala nit ñi dellu ginnaaw, wala nit ñi nga leen di tiital, wala di leen xoqatal, lii du xoqatal kenn. Barke Seydina Limam, lii mooy amul njëriñ. Jàpp gi nii amul benn sens, amul benn njëriñ. Tudduñu tur, santuñu sant. Ah, jàpp ni nit di leen tëj ci kaso nii comme ça, lii dafa yomb quoi. Barke Serigne Bamba. Ma ne focus leen ak moytu leen sa waay, bàyyi leen ko. C'est-à-dire kii bu buggee jàpp nit, mënoo ci mucc, da lay jàpp. Maa la wax loolu. Mu nga nii ñu mu jàpp ni tudduñ turam, santuñ santam, teewut jàpp nañ leen, teewut jàpp nañ leen. Te lii mooy dëgg. Sa waay, demal nga liggéey ji sëñ bi, demal nga liggéey ji, te nga xam ne carrément lii du la may li nga bëgg. Liggéeyal nga bàyyi jàpp bi di tëj, amul benn sens. Gis naa nag kulunaa yi di sifflé. Barke Seydina, non, lii gàcce national moo fi am. Partagé.
Dafa am jëf yoo xamante ni ñun yaakaaroon nañu bi ñu falee Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek jeex na ci réew mi. Sama gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee léegi, dafa am jëf yoo xamante ni, pratique yoo xamante ni ñun yaakaaroon nañu bu ñu falee Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeex na ci réew mi. Ndax loolu moo taxoon ñu doon xeex ay ati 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 at, mooy dem fekk nit këram, wala dem fekk nit fi muy liggéeyee, wala dem fekk nit fi muy defee émission, ñu dem ñu la coppet yóbbu jàpp la te duñ la jox convocation. Te li ci gën a doy waar, patriote rek lañ koy def, patriote rek lañ koy def. Suñu ñetti xarit yi jàmbaar yi nga xam te mooy Oustaz Thiep, Lamine Daara, ki di Njaay Touba, nga xam te ni dañuy déranger, dañuy déranger bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom lañ fekk fa ñuy liggéeyee, ñu jàpp leen yóbbu sans convocation, sans convocation. Boo leen woo ñu ñëw, boo leen joxee convocation ñu ñëw, daw ñu daay ñu nga jël leen. Ndax lan? Benn vidéo, vidéo boo xamante ni man ay ree daf ma jàpp bi ma ko seetaanee. Bu fekkee vidéo boobu ñu ma wax ni moo tax ñu convoqué leen, ay ree daf ma jàpp. Te bëggoon naa leen a jot loolu balaa ñoo dem, parce que bëggoon naa ñoom ñi leen jàpp ci boppam, bu fekkente ni ñoom yaakaar nañ Jomaay lay waxal, ñoom ñoo yab Jomaay, ñoom ñoo bëgg a wax ak Jomaay. Vidéo boo xam te ni tudduñ ci benn tur, dama naan nag qui se sent morveux se mouche. Gars yi, Sénégal ngi réew moo xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président parti Kiraay, réew moo xamante ni da nga gis ku mel ni Aïssatou Diop Fall jàkkaarloo kii di Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, deuxième personnalité de l'État, wax ju bon ju ne, wax ju bon ju ne mu jël ko teg ko ci deram bi. Doo dégg kenn. Cybercriminalité du jëkk jóg, wala bu ñu ko convoqué dañ koy déglu mu dem ñibbiwaat këram. Lu ko neex lay wax, wax ju bon, wax ju salte ju ne mu teg ko ci kaw Ousmane Sonko, dara du ko ci fekk. Deuxième personnalité de l'État, nga xam te ni kii tax ngeen di daw di jàpp booy yi, moom moo ko teg fi mu nekk, mais dara du ko ci fekk. Nga gis ku mel ni Karim Xrum Xax, chaque jour mu toog émission, wax ju salte, wax ju bon ju ne mu jël ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko, deuxième personnalité de l'État, kenn du wax, kenn du yëngu, dara du ko ci fekk. Musuñu ko sax convoqué ndax wax yooyu muy wax, dara du ko ci fekk. Mais bu dee ab patriote sax moo jël wax dara jog teg ko ci kaw Ousmane Sonko sax ñu jàpp ko. Bu dee ab patriote moo jël dara teg ko ci dara Ousmane Sonko, ñu jàpp ko. Mais bu fekkee ne ab opposant la wala kenn jël lu ko nekk teg ko ci kaw Ousmane Sonko, dara du ko ci fekk. Saagaal, waxal ba suba, dara du ko ci fekk, kenn du la jël si, kenn du def dara. Ñi vidéo bi ñuy wax amul benn yoon buñ ci tuddee Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax bëggoon naa loolu fekkee ñu yóbbu leen flagrant délit, ñu dem jugement, xool ba xam lan la ñuy wax, ba xam ne ñoom seen bopp policiers yi leen téye, waa cybercriminalité ñoo bëgg a tuumaal wala ñoo bëgg a wax dara Bassirou Diomaye Faye, mais du ñoom. Sénégal nañ bàyyi caaxaan te respecté nit ñi. Ñëpp xam nañ ni ñii dañuy déranger, ñii dañuy déranger, dañuy déranger bu baax a baax a baax. Ils sont très suivis te dañuy déranger. Waaye régime Macky Sall fii la ñu fekk. Yaakaar naa ne kuy tëj, Macky Sall moo dàq tëj, te ñoo jàkkaarloo ak moom. Yaakaar naa ne kuy tëj ci réew mi, Macky la dàq tëj. Donc ñu leen di ñaanal ñu génn fa ak jàmm ak salaam, te def naa ni yaakaar naa ni dinañ fa génn ci kanam tuuti, parce que amuñu lenn lenn lu ñu leen toppee. Te man li ma leer ba leer, suñ génnee ñoom dinañ ko wax. Li ma leer ba leer, dañ leen di woo ba pare seetaan vidéo ba xam ni vidéo bi mënul leen cee defal dara, ñu xool seen yeneen vidéo. Man lu leer na ma, buñ seetaanee vidéo ba pare dañuy wëlbati ko, xam naan di xool yeneen vidéo yu ñu leen inculpé. Mais vidéo bii nii nga xam te ne moo tax ñuy wax, amuñu dara loo xam te ni dañ ko fa vidéo bi du début à la fin amul fenn fu ñu fa tuddee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fenn fuñ ko fa tuddee. Oustaz Thiep, Làmmiñu Daaru, Njaay Touba, xoromu tooñ, mën a waxtaan, mën a rey, c'est-à-dire c'est extraordinaire li xew ci réew mi. Des fois nag man damay mere ki nga xam te ne mooy président Ousmane Sonko. Benn côté mooy président Ousmane Sonko war na xam benn affaire: nit ñi dañ ko bëgg.
Nit ñi dañ ko teg fu kawe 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 kawe. Dafa war a xam ni ñi ko bëgg xol lañ am, seen xol day metti bu ñu dégg nit di ko wax yenn yi. Avocat mi di seetaan, moom du def dara. Procureur bi mi ngi def li mu mën de. Procureur normal mi ngi def lu mu mën ci ñu bari ñenn ñi, parce que day convoqué. Juge yi ñooy bàyyi gars yi, du leen def dara. Mais procureur dina convoqué ñenn ñi, juge bi du def dara, nit bu ñu ko dégloo mu dem yoonam. Man jàpp naa ni bu àndoon nag porter plainte, avocat Ousmane Sonko di porter plainte ñenn ñi, yu bëree bëri bëri dina dakk. Aïssatou Diop Fall yi wax Ousmane Sonko, avocat mi war nañ jël seen ay responsabilité di porter plainte. Karim Xrum Xaax li muy wax, parce que dafa war a dakk. Ousmane Sonko bokkul ak politiciens yi, fi ko nit ñi teg bokkul ak politiciens yi. Nit ñi toppewuñ ko intérêt, dañ ko bëgg te Yàlla tax, dañ ko bëgg dëgg te muy dëgg ci ñoom.
Bëgg naa jot ci Seydina Ousmane Sonko de. Maanaam waa ji Seydina Ousmane Sonko la bëgg ne taraw liis. Li muy def nii yëpp looloo tax xamul fu muy jaar nag, ndax bunt yëpp dañ ko fat ba mu des benn bunt, ba mu des benn bunt, mooy njaboot gi, Seydina Ousmane Sonko ak njaboot gi. Leer na ko ne njaboot gi amuñu sago ci Seydina Ousmane Sonko, waaye Seydina Ousmane Sonko it amul sago ci njaboot gi. Mu ne naa jaar foofu pour ne taraw liis Seydina Ousmane Sonko, waaye wallahi doo ci jot, doo jot ci moom de. Njaboot gi day léeg-léeg mën naa am ñu wàcc yoon wi, nga ni leen taraw liis yóbbu fële, waaye Seydina Ousmane Sonko doo ko jot. Seydina Ousmane Sonko dana fi nekk ba 2029 ci jàmm ak salaam, réew mi it ci jàmm ak salaam. Ñu jël réew mi jébbal ko Seydina Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi. Te bant du damm, xeer du yëngatu, coow du jub. Xam nañ ne nag dana am ñoo xamee ni danañ jéem a yëngal coow, waaye ñun ñooy garanté jàmm ji ci réew mi. Réew mi jàmm fi am, kenn du fi xeex, kenn du fi xuloo, lépp ci dal ak yar ak teggin. Jël réew mi ne ko taraw liis jox ko Seydina Ousmane Sonko. Sama gars yi, muñ leen rek, muñ leen, dégg ngeen, lépp dina jeex incha Allahu rabbi.